Bi nga xam ne politique bu àdduna, waxuma politique bu fenn rek, àdduna laa wax, moo leen mat ba nga xam ne l'islam ci boppam politique lañ ko def, maanaam jéem a dajale nit ñi ak jéem leen a jaarale aw yoon ak fexe ba ñu gëm la. Loolu politique bu àdduna pour sa bopp, sa njëriñal bopp a tax. Loolu jullit yi bu ñëwee ba àgg fa, ngëm ga daanaka dañ na. Ngëm gu wàññi ko boobu moo tax ñuy weddi ñu bari, dem nañ ba weddi mu'jizaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi mësul def benn kawteef lu dul alquran. San nañu kawteef yu bari yoo xam ne tegtal yu leer yu leer lañ ci am. Luñ ci bëgg nag dañoo wax yàlla amul kàttan bu ko defee, loolu lañ bëgg wax, mënu la nekk. Buñ sukkee ci alquran saxal ñu sukk ci alquran dindi ko ba mu set wecc, saxal li ba mu wér. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mu bi ñu yónni ci àdduna, ba mu fi jógee beneen yonent dootu fi ñëw. Bu fi jógee nag secret bi nga xam ne mooy doxal àdduna yonent yi daan ko amee bàyyi na ko fi. Secret ba am na zahir am baatin. Zahir bi mooy sharia ak yi nga xam ne nit mënu la rëy wala nga gudd ba tiim ko wala nga gàtt ba gënuñu ko, mënu la am. Ñëpp ci yem, xameewul buur ak baadoolo, xameewul nit ku am baatin ku ko amul. Sharia moom yàllaa ko santaane, ci kaw ñëpp la jaar, ñëpp ci yem, loi la. Kooku buñ ko ba buñ fi jógee donale ko ay nit, moo di borom xam-xam yi jàng sharia ba xam ko di ko xamal nit ñi. Baatin bi am na ñu ko bàyyee moom it, ndax bu fekkoon ne zahir bi rek a fi def baatin amul, kon àdduna du kon lislam du am solo. Day daal di mel ne code de la route boobu ñu waxoon tànk rek, bi nga xam ne seen ngëm àggu ci wala seen xam-xam foofu lañ ko féetale day noona la, waaye kon noona lay mel, dootu doonati dara, dootu doonati dara. Diine nag l'islam diine dund la, diine dee la. Lu tax diine dund la? Amul jenn diine ji fi ñëw joo xam ne organisé na nit ki na muy dund ci àdduna ba mat lu dul l'islam. Xam nañ ne diine yi am na diine yoo xam ne dafa ñëw bi nga xamee ne humanité dafa nekk ci tufuliyaam, maanaam ci ndawam, diine jooju tolloog xelum nit ki ak civilisation ak man-manam foofa. Humanité di mag di avancé ba dépassé jooju diine, yeneen xam-xam yi ñu jàngale woon ñuy réer. Xam nga nit ñi amuñu woon matériel bu perfectionné, dañ daan bind ci ay xeer, di bind ci ay dàtt garab, di bind ci ay xob. Loolu inondation yi daan ñëw ak lakk daay yi daan tàkk ak rab yi leen daan dàq foofu yi ak daay yi leen daan dàq, day gis duñ ko mën a yóbbaale, ñu daw ci ko fa. Bu ko defee ndox mi nuural ko, yóbbu ko, yàq ko, wala daay bi lakk ko, wala ñu dem ba leneen dikk yàq ko. Yàlla war a yónnee fi beneen yonent mu yónni ko leeralal. Wax ji ma wax moo ma gën a dugg, moo ma gën a jëriñ nga xam ne kon yaru islam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn xale bu góor boo xam ne dafa ñëw ne ko man de dama lay tawat sama jàngoro. Mu ne ko sa jàngoro lan la? Mu ne ko man daal loolu ñuy wax mooy dama ko bëgg lool te mënu ma ko bàyyi. Mu ne ko waaw, ndax bëgg nga ku ko def ci sa yaay? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko nit ñi itam amul kenn ku ko bëgg ci sa yaay. Ndax bëgg nga ku ko def ci sa sœur? Mu ne déedéet, bëgg ko kay. Mu ne ko nit ñi itam bëgg nga ko def seen sœur. Ndax bëgg nga ko def sa bàjjan? Mu ne déedéet. Ah, nit ñi itam kenn bëggul ko def sa, ndax bëgg nga ko def sa tante? Mu ne déedéet. Ndax bëgg nga ko def sa doom? Mu ne ah yàlla tere, bëgguma ko. Mu ne ko nit ñi itam ñoom ñëpp a ko bañ, nga bañ ko di ko def nit ñi. Daal di fab loxoom teg ko waa ji ne suñu borom laabalal xolam bi te sellal ko te def ci moom ragal yàlla. Waa ji nee na bis boo ko jógee ba suñu jonn yàlla tey, waxtu woo xamee ne sama xel mi bëgg dem ci li ma ma fàttali ko li yonente bi waxoon, mel ne leer ma dugg boo xam ne damay dal di bañ loolu. Gis nga dañuy yare sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne benn bis ku ñuy wax Zayd ibn Saana bokk na ci fóori yahud yi, borom xam-xam yahud yi. Xam nga yahud yi ni nekkee woon ci li wër Madina bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee, sallallahu alayhi wa sallam lebal na ko, ameel ko bor, ba dikk fekk ko mu toog ci saaba yi, Sidna Omar benn ak moom. Yow boo ko nekk nit nee na ma dal di ñëw boole kaala yonente bi am mbubam poñe ko, xëcc ko ba mu geesu ma, ma xool ko bët bu ñaaw bu aay, bëtu mer ak jëppi, ne ko Muhammad, da nga ma dul fay sama bor bi, maa ngi wax duñ mu tënk nit ñi mën a téye bor ngeen, da ngeen a dëng. Nee na Omar bin Xattaab xool na bët boo xam ne bu doon xeej sar na sama dënn bi ak sama xol.
Jeexitalul ci moom. Mu ne Muhammad dal di gees Omar ne ko: man day moog yow bii ñëpp li ñu gën a aajowoo ci yow du lii nga def. Li ñu gën a aajowoo ci yow mooy nga digal ma fayin wu rafet, nga digal ko fayu ko ba rafet. Yow si waa ji nag yow dina ko yow sa bor bi ëllëg la woon, ëllëg laa la war a fay, ëllëg laa la war a fay. Waaye nag Omar demal, boo demee nangam di ma ko amee na nga ko fay, sa nga natt 20 àndaar tàndarma nga jox ko ko, ndax bët bu aay du la ko xool, bët bu ñaaw du la ko xool, bët bu jëf du ko xool. Ngeen gis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan yare, nga xam ne kon alayhi salaatu wasalaam ni mu jàngale l'islam daf noo xamal na ni dund ci àdduna ak sunuy mbokk ak sunuy noon ak sunuy dëkkaale ak sunuy kilifa, moo xam kilifa bi kilifa diine la wala kilifa aada la wala kilifa lu mu mën a doon. Sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ko. Mu ne bi nga xamee ne yahud boobu xamal nañu ni mu nettalee ne li ñu tuddee xorriyat ak maanaam liberté, ngëm lu la neex te nekk ci biir jullit ñi, l'islam sàmmoon na ko. L'islam li muy doon doon diine ji sell, ñu nekk ci biir l'islam diine ji leen neex mënoon nañ ko professé, te l'islam du leen génne, du leen xasal diine boobu, du leen waxal dara. Ndax xam nañ ne boo fa yàggee da nga daan gis ci l'islam rafet rafet yi tax loo jàppoon nga bàyyi ko dugg ci l'islam. Loolu gis nañ ko ba tàyyi laaj la. L'islam ku bëgg jàmm la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fitna day nelaw ci ko yee Yàlla bu Yàlla nelaw loo say bët, maanaam Yàlla boo nelaw, maanaam fitna day nelaw ni da koy jeq rek yëkkati ko, waaye képp kuy jeq fitna Yàlla boo am jàmm mooy loolu la. Ba tax nañ ne jullit ñi buñ xasoo ba jaayante kenn mbooloo mi dal di war ba ci ko rebelle wala ngay woo ne dañoo da nga bëgg ñu teg ci keneen jële fi kii, fitna jooju nga jeq képp ku ci dee yaay gàddu ba kanam. L'islam jamono léegi ñun ulama yi dañuy wax naan diinun wa dawla, dëgg la, waaye ay woro ak woroo li ci biir ak woro. L'islam ci boppam nit mën na ko profité ak fu mu mën a nekk. L'islam mu nekk état di état wu l'islam dafa fekkoon ci jamono yonente bi sallam am ñi ko topp nécessité la woon, ndax Yàlla daf leen a santoon ñu tasaare diine ji te ñu doon tëb di yàq diine ji te jaaruñ ci kaw yoon, ñu yar leen ba ñu ne duut ba jàmm nekk hatta wa qaatiluhum hatta laa takuuna fitnatun wa yakuuna diinu lillahi. Xeexal ak ñoom ba kenn ku nekk am liberté, diine ji la neex nga dugg ca, loolu la jihaar tekki woon. Waaye bu ngeen li ñu tuddee zimmi ak muahad yi, bépp réew boo ci xam ne bii dem nañ ba wóolu loram nit sañ fa julli te duñ la wax dara, duñu xeex ak ñoom. Ndax dañ nga xam ne dañoo génnoon réew yi ñu nekk ci àll bi di jaamu, l'islam dafa tere woon ku leen rey wala ku leen wax dara lu ñaaw wala nga def leen ko, loolu lépp jàmm tax. Kon l'islam jullit bi mën na nekk Amérique, mën na nekk France, mën na nekk fu nekk, feeg néewuñu ko sa diine ji dootoo ko professé rek, boobaa nag na ko dee gënal dund, na ko biir suuf gënal kaw suuf. Waaye nag feeg ñu ngi koy bàyyi mu di ko def, l'islam mu ngi mel ne ndax gis nañu état yoo xam ne tudd nañu leen état islamique, waaye la fay xew ñun bëggul mu am ci suñu réew mi, bu ngeen seetloo seen xel xam ko. Kon nag l'islam dañu bëgg ñu xam ne bu nekkee état wu réew bu ko nekk yëpp jullit ñi moom la leen war nañ ko xam, moo di jaamu seen borom rek ba kenn dox tere leen ko. Li ma waxoon ne tere ah jaam bi war na koo xam ni mu nafee yéen ci baat bi ah des na waaw ah kon de des na. L'islam def na charte bépp waajur nga yar sa doom, boo ko yarul bu yemal xiyaamee da ngeen ko layoo, bu la yeyee lépp luy bàkkaaram ñu fab ko teg la, bu doyul ñu fab lépp lu doon sa tuyaaba jox ko. War nga koo jàngal itam l'islam, boo ko deful bu ëllëgee bu ngeen layoo mu yey la. War nga koo dimbali ndax jullit ci boppam l'islam daf koo sant mu formé famille boo xam ne bu seen lay doon, boo xam ne dañ fay waxtaane Yàlla di ko dugal ci bopp nit ñi, di fa xamle lu bon di ko wattuloo nit ñi. Borom kër bu nekk war na ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyatihi. Nit ki ci yiliful kenn yilif na ay cëram, ay cëram mooy liñ ko sàmmaloo ëllëg dana layee cër bu ci nekk. Bu fekkee ne am nga jabar yéen ñaar dong la ëllëg daañu la laaj na nga doxalee moom. Bu fekkee ne am nga doom daañu la ko laaj, bu fekkee ne am nga surga daañu la laaj ëllëg na nga doxalanteeg ñoom. Jullit bi bu fekkee ne fexe ba famille am nekk famille bu sell, bu wattandiku yu bari ñu war a wattandiku yépp, Bu jublu ci fonk diine, di ko doxal na mu waree, di dox lu baax, di ko wax, respecté ñëpp, am yar, am teggin, yéene ñëpp jàmm, da nga am tuyaaba joo xam ne day mel ne tuyaaba yonent yi nga xam ne ñoo fekkoon adduna bi lépp ñu jënti ko. Yar nag aajo woon na nga xam jamono bi, xam li yàq fu muy jógee ak na muy yàqee, xam xew-xew yi, xam romb biddiwi asamaan yi ne muy jeexitale ci kaw suuf si, ni muy jeexitale ci garab yi ak mbir mi, ni muy jeexitale ci xol nit ñi ba di leen xiir ci lenn, ba gis foo jaar léeg-léeg nit ñi mel ne dañoo xabtalu, am na yu ñuy jëfandikoo yoo xam ne dafa mel ne loolu dafa xew, nga mu wër sax yëpp foo dem fekk ko fa, duñ xam lu ko waral, da nga xam ne taasir ba mën a jóge ca kaw te xamuñu ko. Yarekat bi war naa xam yooyu, xam itam la koy faj, xam la koy saafara. Bu fekkee nit ki yare na noonu famille am, di nemmiku ñi mu yilif ak i xaritam, di leen jële ci lu bon, di leen jëme ci jële ci erreur, di leen dugal ci lu baax, di leen dugal ci njub, dana jëriñ société bépp. Bu boobaa dana am yoonu société bépp. Xaw nga xam xale yi, mag ñi war nañu jaxasoo xale yi, ndax xale yi fi mu nekk, xale yi yàpp nañu mag ñi, mag ñi itam war nañ gannaaw xale yi. Nit ñi itte woon nañ soxla yu bari ba nga xam ne talatuñu lool, fàtte nañu devoir bi gën a mag te moo di yar sa njaboot. Yar sa njaboot mooy li njëkk a war, mooy li lay naajal bis penc ba da nga taxaw ñu di la laaj lépp na mu demee boo ko deful. Njàng mi, doom ji war nga koo jàngal jamono bi nu nekk lépp la war a jàng. Ba mu jàngee lislaam, fiq, tawxiid, tasawuf ba xam ko, war na jàng langue yi nga xam ne ñoo dominé monde bi yëpp ngir mu xam lay xew ci adduna bi. War na jàng français, war na jàng anglais, war na jàng espagnol bu ko mënee ak yeneen nag yëpp. Waaye nag ñu def ndànk, ndax li ñuy wax intellectuel ñaar la, assimilé ak assimilant. Nu fexe nekk assimilant te bañ nekk assimilé. Assimilé moom day nekk nit koo xam ne du am les pieds sur terre, day nekk koo xam ne inadapté lay doon. Benn nga am complexe, boo jàngee ba ñëw da ngay def sa kër ak sa jabar tubaab wala yaa sa jabar ku mu nu mu mën a doone, nga daal ngeen nekk seen kër, doo dimbali kenn, doo xam li nit ñi nekkee, doo waxtaan ak ñoom, doo jaxasoo ak ñoom, doo métit loo seeni métit, doo def daal di amee sax xaj bu soxar daal di bind ci sa buntu kër, attention c'est méchant, ndax bëgguloo ku ñëw fi yow. Doo jaxasoo nit ñi, war nga réew mi, war nga borom réew mi, war nga diine ji, islam, war nga Yàlla, war yonent bi. Ndax alal yi nga xam ne moom lay jàngale woon, di fay ñi lay jàngal, donc yi nga xam ne moom la ñu liggéeyoon, tabax yi ñu tabaxoon, loolu lépp xaalis la, nga dem jëriñoo ko jàng ba am xam-xam, jëriñoo kenn lu dul sa bopp rek. Boo ci jógee di def ay critique yoo xam ne yu fondé wul ci société bi, fekk ñoo xam ne ñu ngi ci dëgg nga yàq seen der wala nga sukkaloo nit ñi ci li ñu nekk. Gis nañ ay nit yoo xam ne dañuy wër di wax naan daara yi ñu formé, formation yi leen di formé baaxul, buñ fi jógee ëllëg ci biir dañu nekk ay apprenti di taxawaalu wala ñu nekk ay moodu nekk Italie wala France di lakkal nit ñi. Mu di ay buñ ko seetee mooy ñuy wax ay inadapté la ñuy doon, ndax buñ ko seetee ñooñu ñu tuddee ay moodu, li jëriñ réew mi, li ñu indi ci réew mi, ala xam ngeen ne réew mi gëj nañoo am nawet, gëj nañoo am nawet. Bu dul woon ñooñu daanaka réew mi daanaka tàkk. Xam ngeen ne Sénégal daanaka amul dara, fonctionnaire yi sax amuñ daanaka lu ñu leen fayee ba mat, ba gouvernement daal di obligé malgré ñuy def ay départ volontaire. Moodu yooyu ay somme yu am solo la ñuy indi ci réew mi. Seeni wajur bu dul woon ñoom ñu tumuranke, ndax bay la ñu xamoon, xamuñu woon yeneen i métier. Te mbay mi ku nekk xam na ne doxatul, nawet amatul. Buñ seetee ñu jaar ci daara yi, ñi nga xam ne jànguñu, jaaruñu ci daara yi, jànguñu woon lu dul tubaab, fu ñu àgg, ñi jaaroon ci daara yi àgg nañ fa. Ñi jaaroon ci daara yi am na administrateur civil, am na ay ministre, am na ay médecin, am na ay lépp, te lu ci nekk mën naa cee teg sama baaraam ne leen nangam ak nangam. Kon daara day defar waaye du yàq. Am na nag lu ñu war a seet, am na loo xam ne mel na ne aw xas la ci réew mi, moo di xale yu tilim, salte, sol yëre, sol ay sagar, di taxawaalu ci mbedd yi, di dem ci jàkka yi, di ramasser dàll yi, di jaay, di taxaw ci feu rouge yi, di lakkal nit ñi. Ñi jóge bitim réew bu ñu leen ñëwee gisee noonu Sénégal, aw saaga la. Waaye nag ñu ko war a saafara, nañu topp ñooñu ba xam fan la ñuy jànge, kan mooy seen kilifa, kan mooy seen sëriñ, ñu jéem koo teg ci yoon bi, xamal ko li mu war a def. Loolu mooy jubbanti, loolu mooy defar. Waaye am na daara yoo xam ne jël na barke alxuraan bu ma waxoon ci am feneen dana xet lim réew, waaye réew mépp la rendre service. Am na daara yoo xam ne nit doomam daf koy tëb ba nekk délinquant, ñu yóbbu ko ca daara ja, dana fa jëlee xam-xam, jëlee fa yar, ba noppi bu dikkee jëriñ ay waajuram.
Yaru lislaam nga yar ko sa doom mooy tax bu ëllëgee boo dee ba jóge ci sa bàmmeel dara dootu la fekk, ndax sa jëf jeex na, mënatoo jëf, ñaan nga di la fa fekk. Boo ko yarul, yaru lislaam alal ji la fi bàyyi mu def ko ci lu neexul yàlla, mooy gum ca mooy lu mu ca def lu neexul yàlla, bàkkaar ba mu ca am yéen a koy séddoo, ndax yaa ko dimbali ba mu mën a def loolee. Waaye lu mu ca def ci lu baax moo koy moom, ndax ba nga koy dajale amuloo woon yéene def ko ngir yàlla, da nga ko defoon ngir sa bànneex bakkan ak ngir puukare woo ko. Jullit ñi nañu xamante, miinante, jàppoo di benn, loolu la leen lislaam sant. Kenn ku ci nekk na nga xam liy metti sa morom, li ko manqué, fu mu juume. Bu njëkk wax naa ne mag ñi niñ daan yare, xam ngeen ne léegi yar nekkatul ci kër gi, nekkul ci école bi, mbedd bi waxi nopp. Bu njëkk fa ngay jànge, mbedd mi ngay jaar ba nga ñëw ci kër gi, fépp yar baa nga fa. Boo nekkee ci fa ngay jànge, jàngalkat bi daf lay yar, te li mu lay wax moom lay def, te boo ko xoolee naw ko, ñee ko, respecté ko, loolu ci yar la bokk. Li mu lay waxal itam boo ko déggee da nga wute keneen koo xam ne jaarul foofu. Boo jaaree ci mbedd mi di jëm kër ga, boo fi defee lu dul noonu, mag mu la gis sañ na laa dal ci sa kaw ne la yàgg sama doom laa yemale. Léegi boo ko defee ñu yóbbu la police. Boo àggee ca kër ga doo fa fekk lu dul sa mag, sa baay, sa ndey ñoo xam ne daanaka ñoom ñëpp dañoo yàqu, ñoom wala ñoom ñëpp ñu sàggan lañu. Kon boo dee bu ñoo te ñooñu ngay roy, xale bi ci màgg rek na mu yéeg mel lay mel. Bu ko defee nga xam ne kon yàqu gi mu ngi ci téere yi ngay jàng, mu ngi ci film yi ngay seetaan, mu ngi ci mbedd mi ngay dox, mu nga ca classe ba nga nekk. Fan la nit ci defaroo kon? Fan la xale bi yaroo? Amul. Kon bokk na ci lii lislaam sant nit ñi, nañu yaru ba noppi xam nañu yare ñu yare, ñu boole seen bopp nag, bañ a nëbbante, bañ a réerante, bañ a añaanante, bañ a xeexante ci seen bopp, bañ a xëccoo. Loolu lislaam santaane wu ko. Lislaam dafa ittewoo société bi ngir mu créé société bu seen, bu seen li ñuy wax alxisba bi lislaam rek ko njëkkee. Alxisba muhtasib gouverneur koy fal, day dem ci marché yi, bu gisee marché bi ñuy jaay te jaaduwul, mu daal di koy sañ a kos ak almet teg ca, wala mu daal di koy fab diigal ko ci dex bi, wala mu daal di koy yenu ba ca àll ba, mu daal di ko fay teg xotti ko yàqate ko. Bu doxee ci mbedd mi gis kuy def lu bon, wala nga sol lu jaaduwul, wala nga comporté noo xam ne yorul, mu dal ci sa kaw, te bu dee police ñëw leen fab, ñu daal di ñëw jàpp yóbbu. Xisba dana jaar di ci romb buntu kër yi nit ñi, di xool li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Képp koo xam ne kii benn ngay def xëcc nit ñi mooy nga li ngay jaay yaa ngi koy njar, bu dee meew ngay jaay nga def ci ndox, wala lu périmé muy ay garab wala muy ñam bu ñuy lekk, conserve yu mu mën a doon, mu nekkee noo xam ne lii kenn waratu koo lekk, ñoo koy seet. Bu ca gisee loo xam ne lii du noonu, te dafay am ñuy topp ci moom lu mel ne ay alkaati, parce que bu ko gisee dindi ko. Loolu lislaam ko njëkk a saxal ci àdduna, te lu mu ci jublu pour am sécurité peuple musulman yi ak ñeneen ñi nekk ci biir réew mi. Ndax l'islam ni mu protégé jullit ñi noonu la protégé ñi dul jullit te nekk ci biir xeet bi, ci biir jullit ñi. Seydina Omar daan wax ne mbaam bu doxee ci yoon ba ñax fakkatal ko wala doj ma ragal ñu laaj ma ko yomal xiyaam. Kon moom gannaaw bi mu nekkee amirul muminin nga xam ne mooy xalifa bi, gis ne lépp loo xam ne di sécurité doomu aadama yi la, moom la ko yàlla laaj ëllëg, war na ca taxaw. Buñ seetee jullit ñi, ñi nga xam ne ñoo fekk bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi leen topp, ñi leen topp, ñi leen topp ba ci Omar ibn Abdul Aziz, maandu te jiñ maandu woon, amul benn gouvernement suuf ci ñuy woote développement boo xam ne maandu bi ñu maandu ak ni ñu jëriñe woon nit ñi ñu yilif ak ni ñu leen respecté woon ak honneur bi ñu leen joxoon ak teraanga bi ñu leen joxoon ak ni ñu respecté woon seen i seen yëpp, amul ba léegi fenn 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 fooy fekk benn wàllaatam. Kon lislaam jiitu lépp, lépp lu doomu aadama ñëw ci kaw suuf ko jàngale seen njëriñ, lislaam ko jiitu. Te boo ca weesoo fa lislaam, fu fa lislaam yemale, yàqu-yàqu dal di ñëw. Alquran jàngale na maandu te yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabina. Boo dee seede, ki ngay seede bu doon sa ndey wala muy sa baay wala ku la gën a jege, na nga wax dëgg bi rek. Bu fekkee ne moom moo am toor, jox ko toor, te bu nooyal wax ja, bu ko woyofal, bul woyofal tooroo, na nga ko waxee ni mu amee rek, nga seet sa diggante sa borom, nga xam ne da nga taxaw ci kanamu yàlla te da nga wéet yow dong ak sa borom ci bàmmeel ak ca taxawaay ci penc ba. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu. Noone wala tooñ bu nekk sa diggante ak ay nit ñu tooñ la ko, bu mu tax mukk nga jëng wala nga ñàkk a maandu. Kon nga xam ne l'islam mooy diine ji gën a maandu ci àdduna, sa noon ak sa soppee la yemale ci àtte leen. Seydina Ali dafa am benn waay boo xam ne bii moom la doon layool. Seydina Omar boobu moo nekk xalifa amirul muminina radiyallahu anhuma. Bi nga xamee ne waa ji ñëw na ba lay ci kanamu Seydina Omar moom muy kalaame, Sidna Ali xaw na sori. Sidna Omar ne ko xudnu yaa Abal Hasan. Xam ngeen ne dàkkental arab daf ko def honneur, koo wormaal ko foog mu koy def. Sidna Ali ne ko yemale maag sama adversaire bi képp, ndax boo ma defee dàkkental boobu yaa Abal Hasan dana mel ne da nga maa ote noonu mu ñaa nga war a yemale ba dëgg ji feeñ. Nga gis ni lislaam jàngalee maanu ci sa mbokk, ci sa xarit ak ci sa noon, nga yemale leen képp. Nit jullit dafa am lu ñu tuddee damir, lu war a nekk ci biir xolam, di ko yedd, di ko waar, di ko gàcceel, di ko jajj, di ko encouragé itam, mënu la ñàkk. Te loolu iman dong la mën a doon. Moo koy xamal nit ci problème yi ci kaw, yi ci àdduna, ci dund gi, nan lay lan leen di defe face. Iman boobu, rasidul iman yi boobu nga xam ne mënu la ñàkk, mooy tax jullit du naagu, day yëg lépp ci Yàlla. Jullit kenn mënu koo, kenn war koo xamal ba mu tiit, ndax Yàlla rek lay gis. Kenn war koo gis ba mu jàdd, ndax xamul li muy wut, bu ko amee daf koy jëriñ wala daf koy lor, dana ko yokk wala dana ko wàññi, xamu ca dara. Jullit mënu la révolté, war nay xam àtte bi Yàlla, xam li Yàlla nam, mu jàng muñ, xam ko ba lu mu war a dindi dikk mu dindi ko. Jullit dafa war a muñ ci xéewal ni muy muñee ci musiba. Lu metti bu ko dalee ni muy muñee, bu amee xéewal itam noonu la war a muñee, ba du rëy, du daw, du gis boppam, du defe ne moo gën kenn, du yëkkati boppam teg fenn, teg ñeneen ñi ci def fenn, du tax ku muy waxal mel ne moo la yilif wala moo la man wala moo la gën a xam wala moo la gën a dara. Kon jullit dañu ne fa rajulu rajulu man yasbiru fii baliyatin wa ni'amin haythu tafi. Lislam kon mooy laxaab bi nga xam ne mooy laxaab bànneex yi ba duñu màmm yóbbu nit ci foo xam ne du foofa. Boo gisee jullit boo xam ne day rewal te def loo xam ne ni bu amoon seetlu du ko def, ngëm nga ci boppam wàññi ko na. Ndax hunaaka rabbun ya'lamu xaa'inatal a'yun wa maa tuxfi suduur. Bu fekkee ne teew na ci xolam ba faw rek ne suñu borom tabaraka wa taala mi gàllu léppam di gis xolam ba ak i xalaatam, te loolu lépp teewul mu wakkil ko ay malaayika yoo xam ne ni ma ko waxoon sànq ñoo raw ci ne bi nga xam ne daf la teg caméra bi, yëngu booy yëngu, xef boo xef caméra bi jàpp ko, malaayika bi moo raw loolu. Te sa dara du ko échappé, sa xef sax, sa raf boo def xam na ko. Ba noonu nga xam ne cinéaste bi noonu la yemee ci sa saahir, moom noonu la jàpp ko sa baatin, sa biir xol ak li ngay xalaat, noonu la ko suñu borom, noonu la ko suñu borom di xamale. Nga xam ne kon iman mooy li nga xam ne mooy laxaat sa bànneex boobu ba doo topp topp ba màmm. Jullit dëgg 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 loolu dafay teew fi moom fu mu toll, ndax nit mënul budul ragal, tiit, wala xel mu dal, wala yaakaar dara, wala xemem dara, wala am aaju bu bëgg mu faj. Lépp inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ko suñu borom sant. Boo gisee alquran ne alladina ida asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Gaa ñi nga xam ne bu Yàlla yëkkatee musibaam nar leen koo teg te du ko dellu mu teg ko ci seen kaw bopp, ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Loolu mooy lan? Ñun de Yàllaa nu moom, lu ko soob jëfandikoo ci ñun nangu nañ ko, dañuy dellu ci moom ëllëg rek muy seet ni nu nekkee woon fii ci àdduna bi ñu indi woon, lu mu def xaw ma lu tax mu def ko, benn mën na lu gën ci man, ndax gannaaw jullit moom dégg sax du ko jam ci tànkam mu muñ ko, xam ne dogal dogal baax lu dul mu faxas bàkkaaram yépp. Kon jullit du perte ci lenn lu ko mën a dal, lu mu tiis tiis, bu xamee ne Yàllaa ko def rek mu teewal loolu ci xolam muñ ko, mën na gën jaamu Yàlla 100 at. Ndax Yàlla dana seet nit ki xam ne ku lott la ci jaamu Yàlla, sawarul dara ci jaamu Yàlla, mu teg ko jàngoro, wala mu teg ko lu mu doon lu mu bëgg te amu ko, wala mu boole ko ay nit yoo xam daf koy xiir ci ñoom ñu nekk ay noonam di ko xor ñoññal. Loola du tàggoo moom ba far bàkkaaram yépp ba yëkkati darajaam kaw bu yemal xiyam mu daje doomu aadama yi sigg ña ko dàqoon a jaamu mu raw leen. Ndax ne yemal xiyam ñi nga xam ne suñu borom tegoon na leen métit ci àdduna, bu keroogee bu leen di fay, fay la du doon lu ñuy mën a natt wala lu ñuy mën a meetare wala lu ñuy mën a wàññi, dañ koy jóor rek te kenn du ko peese. Bu keroogee
Doomu aadama bi dana ngéejoo ne ak a neexoon ba ma nekk ci àdduna ñu fab ay ciseaux di ciseaux sama yaram wi ba lépp jeex, lépp di ay morceau yu ndaw, ndax bari yool bi ak féetu penc bis penc ba ni ñu ko ko fanqale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan misaal toujours àdduna ak alaxira. Am na benn jigéen boo xam toujours mu di leen wan ne njëriñal alaxira moo gën njëriñal àdduna, ndax ni ñu koy waxee toujours rek naan daray àdduna jarul daray alaxira. Benn jigéen boo xam ne dafa amoon rab, daf daan daanu di say, mu dikk ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dama bëgg nga ñaanal ma bañatee daanu. Mu ne ko mën naa la ñaanal nga bañatee daanu, waaye boo continuer muñ loolu daañu la fay ëllëg yomal xiyam loo xam ne dana sedd sa xol, te sa morom yeneen ñi duñ ko am. Mu ne kon nangu tànn naa muñ ngir alaxira gën àdduna, ndax àdduna jarul alaxira, waaye ba tey danaa la ñaan loo kon bu ma daanootee bu ma xawiku. Mu ne ko loolu danaa la ko ñaanal. Ay nit koo xam ne dafa am tiis bu ko dal metti, mu ñëw di ñaan loo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir suñu borom teggi tiis woowu. Mu ne ko xam nga lu la ko tegee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko soo muñee de suñu borom dana yëkkati sa daraja yomal xiyaam, bu la neexee nag ma ñaanal la loolu dañ. Nga xam ne kon toujours daf daan xemmem loo nit ñi yoolu àllaaxira, xam ne ni àdduna du dara, ndax nit ki bu dajale woon ba moom àdduna bi ci biiram lépp, xamul tey lay dee, xamul ëllëg, te bu dee perte ko. Te ni ma ko waxee woon sànq ci nit ki bu tëddee ci lalu deem, lépp lu mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a sib, loola lay gën a ragal, loola lay gën a seexlu, loola lay gën a bañ, ndax li mu doxoon digganteem ak borom. Xam ngeen ne xol day ndab la, te lenn ndab dong la, doomu aadama amu ci ñaari ndab, lenn rek la ci am. Ndab li lu bon bu ñëwee ci lay dugg, lu baax bu ñëwee ci lay dugg. Kon nag am na ci melo yoo xam ne ak jikko yoo xam ne ak jëf yoo xam ne mu ngi mel ne safara. Safara ak ndox de ni muy tëlee bokke lenn ndab, noonu la bëgg àdduna ba mu jeex ak bëgg Yàlla ba mu jeex, noonu lañ tëlee nekk ci benn xol. Ndax Yàlla danaa di wax ne ñetti néeg rek la am ci àdduna, ñetti néeg rek. Benn néeg bi mooy Kaaba ba, masjidu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, maanaam masjidul haram, al masjidul haram, Kaaba bi nga xam ne suñu borom ne tudde ne ko baytullah, walillahi ala naasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Nga xam ne ku fa dem sa sellal sa aj, aj day far lépp lu ko jiitu, waaye ci kaw na nga ko sellal, na Yàlla rek tax nga dem, bul dem ngir puukare, bul dem ngir am turu àllaaji, bul dem ngir boo ñëwee wuuteeg ñeneen ñi ci def, na nga dem ngir Yàlla rek, xam ne farata la jëm teg sa loos, nga fas ko yéenee matal. Ni nga xamee ne bu julli jotee da nga war a jàpp julli ngir mu war a génn sa bàkkaar, bu dul loolu ñu laaj la ko ëllëg, nga dem aji ngir loolu, sa bàkkaar yi yëpp jeex na, suñu borom far na ko. Naka noonu la gàddaay, naka noonu la tuub dugg ci islam. Mu ne kon ñett néeg yi, néeg boobu mooy néeg bu njëkk, ñaareelu néeg bi mooy jàkka yi, ñetteelu néeg bi mooy xolu doomu aadama. Xolu doomu aadama nag, bu doomu aadama bi xamee ne fii néegu Yàlla te leer Yàlla daf ci war a dugg, te leer Yàlla ak xalaati seytaan yi mënuñu ànd ci benn xol bi nga xamee ne safara ak ndox mënuñu bokk benn cër. Na sàmm yu bari ndax xol mooy cër bi nga xam ne
Bu jaamu Yàlla ngeen sàkku fa ak leer ni mu defoon. Ndegam doomu aadama day feebar ba toll ci diggante boo xam ne yëkkati loxoom rek ngir ñi ko soppoon am ñu leen neex wala ñu am yaakaar daf koy të, yëkkati loxoom rek daf koy të, rawatina ba mu deewee, ba mu suul ko, ba yàq teey, ba mu dekk yomal xiyaam, ba taxaw ba jëm ca bis penc ba, na muy delloo ci àdduna. Xam ngeen ne frontière bi foofu la mën a yem. Irji'u waraakum faltamisu nuuran, dellu leen ca seen gannaaw, dellu leen àdduna ngeen jaamu Yàlla, def ni ñu defoon ba am leer yi ñu am. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahmatu. Suñu borom daal di def miir bu tal bu wéy seen diggante. Naafiq yooyu gisatuñu borom ngëm yu mag yooyu leen. Miir boobu am benn bunt rek boo xam ne ci biir bi yërmande Yàlla fi nekk, wala réew mi ko jëlee azab geneen wet ga nag mbugalum Yàlla rek fa nekk. Yunaadunahum alam nakun ma'akum. Bu ko defee naafiq yooyu di woo borom ngëm yi, ay dimbali leen ñu, du noo dëkkoon ci àdduna, du noo xaritoo woon, du noo daan ànd, du noo daan def, du noo bokk nangam, du noo bokk nangam, du defoon naa la nangam, du mos na noo def nangam. Alam nakun ma'akum, qaalu balaa walaakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amaani hattaa jaa amrullaah wa gharrakum billaahi al-gharuur. Dëgg la, noonu bokkoon nekk ci àdduna, nii lañ demee woon, demee nii, demee nii, waaye nag yéen a dugal seen bopp ci fitna ju màgg jii kat, lii yéen a ko yóbbee seen bopp. Ba ñuy jaamu Yàlla gisoon ngeen nu, bu ñuy wattandiku li ñu tere gisoon ngeen nu, bu ñuy sonn ngir am yërmande Yàlla, ngir am leer ji tey gisoon ngeen nu, ngeen lànk wëlbati ko feneen. Bu leen ñu fooyee kat, buñ leen wuyu. Ngeen di nit ñi da rek naan damay nekk ba mag tuuti, wala léegi teel na, bala may jaamu Yàlla négal lii danaa ci jëm, damay nekk ba beneen yoon, wala tey daal aw ma jot, damay nii, yooyu daal yooyu lor leen. Watra mastu Wartabtum ba leen indi ay sikk ci seen xol, wa xarratkum lamaani yu seen mébét yu yàgg yu gudd yu bari yooyu moom war leen nag, yooyu leen nag. Xataa jaa amrullah, ba mbirum yàlla nag dikk, wa xarrakum billahi al-gharuur, seytaane warkat bi war leen. Fal yawma laa yuxazu minkum fidyatun wala min alladina kafaru. Tey kay moom du ñu nangu ngeen jot seen bopp lan bu leen moomoon adduna ak li ci biiram ci wurus ak xaalis ak jamaa it, suñu borom du ngeen bëgg koo jotee seen bakkan it, suñu borom du nangu mukk. Laa yuxazu minkum, duñ ko nangu, duñ leen ko nangu, duñ ko nangu yéefar yi. Nga xam ne kon ñi wax ak naafiq yooyu bokkuñu ak yéefar yi. Fal yawma laa yuxazu minkum fidyatun wala min alladina kafaru. Léegi ma'waakumu naaru hiya mawlaakum, seen kër daal mooy safara, te ngeen di sax kat. Suñu borom teg ci ne ndaw mujj bu bon, wa bi'sal masiir. Kon ngeen xam ne jullit bi teg nañ ko ci yoon woo xam ne bu wàccul bu ëllëgee du jaaxle foofa, waaye bu toppee mébét yu bari yi ak yàqkat yi nga xam ne dañu lay wax lu ñu dëgg te du dëgg, ak ñu réerale ak neexaayu adduna ak jàmm ji la yàlla defal ci sa yaram ak wërsëg yi la wërsëgal nga topp yooyu yëpp, boo dellee sa xel bu keroogee loola rek fay nekk, bu keroogee loola rek. Suñu borom dafa bëgg lu ne kay laa tahzanu ala ma faatakum wala ma asaabakum. Jullit melowoo melowoo xam ne mu am lu gën a neex ci adduna du ko féete fenn, du ko tax a bew, ndax xamul lu tax yàlla jox ko ko, dafay cay ragal mbugal ëllëg, ndax du mën a motal àq ja, du mën a sàmmoon teeg la cay àq yàlla, du mën a sàmmoon teeg lañ ko ca sant. Bu ko lu metti dalee it mu am yaakaaru ne suñu borom fàtte ba mi ngi may nattu, kon daf ma bëgg a setal ba ma set, daf ma bëgg a yëkkati sama daraja yawmal qiyaam. Nga xam ne kon amul dara lu koy naqari ci adduna, lu ñëw rek mën na, bu fekkee ne gëm na yàlla dëgg te xam lu ci am, lu ñëw rek day nekk avantage am, lu ñëw rek daf koy jëriñ, muy musiba mu ko dal, muy lu mu bëgg te amu ko, muy lu mu ñàkk, muy melaw melaw ba nit ñi di ko ree, lu mu ci mën a doon rek mu fàttali ko ne adduna bi dong la te ci lay yem, te adduna lu gàtt la, te ëllëg mooy béréb ba nga xam ne boo ko amee lu neex dootu jeex ba mukk, boo ko amee lu metti dootoo ci jóg ba mukk. Mu xam ne kon ni ñuy ñaanee suñu borom yàlla boo def suñu musiba, moo ne musiba bi mu dal ci suñu diine, na dal ci suñu bakkan, wala mu dal ci suñu mbokk, wala ci suñu alal, wala ci suñu leneen lu mu doon, waaye bu mu dal ci suñu diine. Ñooñu nga xam ne suñu borom jox na leen xam-xam dëgg ñooy ñaan loolu.
Bu sa ngëm di dëgër, nga xam ne ngëm mu ngi mel ne bàyyi ma boo yeew wala garab goo jëmbat, di ko suuxat, di xont, di wëgg, di sang, di rafetal, ngëm di gën a rëy ba àgg ca daraja ya nga xam ne da ngay mën a jël naa ne safara dootu la ñeme, daf lay ragal, waaye da ngay mën a rammu ñeneen. Xam nga alqawlu ma'suur nga xam ne asar la nee ñu nit sàkkanu mburum dana àgg ci buy jéggi siraat. Xam ngeen ne siraat dafa tiim safara, safara ci boppam day tiit naan ko gis yaa mu'min fa inna nuura wajhika yusriquni yusriqu lahabi. Yow aji gëm ji gaawal, sa leeru kanam yaa ngi fay safara wi, safara bi nga xam ne mooy safara yowmal xiyaam. Boo déggee Cheikh Abou Yusuf Bistami naan safara wa ca yowmal xiyaam bu ma gisoon dana tiit ba fay, parce que suñu borom dafa am secret yoo xam ne dana jaam dana àgg foo xam ne dana ko def ci moom muy digganteem ak moom ump jaam ñi secret sax te safara ñemewu ko. Nga xam ne noonu la waree ak tarbiyatul aqliya waree ak tarbiyatul qalbiya ak tarbiyatul ruhiya am. Tarbiyatul ruhiya bu ko dee def dañuy fexe ba jaam bi lépp lu mu gis rek loolu dolli ak xam yàllaam. Ñu ci Abu Hurayra ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi dem barsàq bi nga xam ne ko ci rek ci sax bu naawee nga am xam-xam yu doy waar, maanaam ci sax bu naawee nga génne ca lu la waar loo xam ne dana delloo si, dana yeesal sa ngëm, yokk ko, gën ko, gën laa xamal yàlla, gën laa xamal leneen lu mu mën a doon. Maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ak li ko yàlla xamal mooy dem ba naan bu amee benn bis boo xam ne bii nar naa ko fekke te du ma ca dolli ko xam-xam, yàlla bu ma fekkee bis boobale, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Naka noonu la wattandiku lool jullit ñi lépp loo xam ne bépp jàkkaarloo boo xam ne daañu xool loo xam ne dana jeexital ci seen xol, loo xam ne dana wàññi ci seen leeru xol lu gën a tuuti. Loolu tax mu ne malaayika yi duñu dugg ci néeg boo xam ne ab xaja nga fa wala nataal. Rabbaani yoon yi am ci beneen luñ ci dégge moo di ne xaj biñ ci suñu borom bi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam jublu mooy xaju mer. Ndax xam nga doomu aadama ñaari jikkoo ko seq yoo xam ne du dañ, mën nañ leen a tàggat nag ba mu jaar fu mu war a jaar, waaye duñ dañ. Benn jikko ji xaj la buy gëdde, benn jikko bi ci des mbaam xuux la. Mbaam xuux mi mooy teg, moo taxawal taxawaayu bànneex bi, xaj bi moo taxaw taxawaayu mer mi ak def lu bon ak soxar ak yéene nit lu ñaaw. Mu nag néeg bu xaj nekk Yërmande Yàlla du ca dugg, maanaam kon xol bu coxar nekk, maanaam néeg bu xaj nekk, malaaka du ca dugg, maanaam malaaka yërmande, maanaam xol boo xam ne coxar nga ca, leeru Yàlla du ca dugg. Ñu gis ne kon war nañu sàmm suñuy bët, ndax li nga gis day jeexital ci sa xol. Mën ngaa gis loo xam ne lii da nga ko bëgg ba jóge fa di ko xalaat, te loola nit mu lay jëmee ci Yàlla. Ñi nga xam ne dañuy def tarbiyat ruuxiya dañuy fexe ba dox sa digganteeg loolu la. Nan lañ koy defee? Ñoo ko xam, méthode la ñoo xam ne ñi nga xam ne ñu ngi yem ci lettre bi rek, jàng ni sharia ci niñ ko kii rek, seen yoon ñëw ci, xamuñu ci dara, su leen neexee sax weddi ko. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, Yàlla ko wax. Ban malaayika yi duñu dugg ci néeg boo xam ne xaja nga fa wala melo suura mu la misaal léegi nataal, loolu mooy melaw àdduna. Ba tey leeru Yàlla dëgg dugg ci xol boo xam ne bëgg àdduna nga ca ba fees, nga xam ne kon bànneex ak mer lu doomu aadama war a tàggat la ba dootuñu ko lor. Bokk na ci lii leeral xol sàmmonteeg xaq Yàlla, sàmmonteeg xaq Yàlla ci sa bopp, ci say dëkkaale, ci say wajur, ci say bokk, ci ñi nga bokkal réew. Bu boobaa ngay soog a àgg ci maqaamam ubudiyya dëgg, mooy nga nekk dëgg dëgg jaamu Yàlla, nga xam ne leneen lu dul Yàlla amul ci yow cër, amul ci sa xol bi dara lu mu loo xam ne dina ko féete woo, ngay Yàlla kese loo xam ne dara raxu ko. Doomu aadama suñu borom daf ko bind ci ñaari unsur, ñaari élément. Du ci génn doomu aadama yàpp ak deret rek la, am na itam ruu. Yàpp ak deret bu bind nit ki mooy aajowoo lekk, lekk koy dundal, ruu leneen a koy dundal. Ruu gi nag bu dund doomu aadama day yëg xiif boo xam ne du xiifu ñam, waaye day doon xiif boo xam ne dana yëg ne dara manqué na ko, manqué bu doy waar, te li ko manqué lu rëy la te du xam lu mu doon. Bu ko defee benn mën na ko xiir ci caay caay, mu nekk nit koo xam ne ci drogue lay dal di sóobu rek, wala sóobu ci sàngara, wala sóobu ci po, wala sóobu ci coxar caay caay di rey. Nga xam ne li ko ci xiir mu ngi ci moom, waaye xamul lu mu doon. Jàngoro la, te jàngoro ji du dara lu dul ruu gi moo xiif, ndax ruu suñu borom daf koo bind min aalami lamri. Ruu kon am na lu muy war a dundee lu bokkul ak li yaram di dunde. Boo dee yafal yaram bi di ko dundal, sa ruu gi dundaloo ko, da ngay yëg bu demee ba àgg ci degré boobu, da ngay yëg manque boo xam ne manque na ci yow, faw nga jëf loo xam ne da nga koy jéem a mëddee xel moomu le, te doo xam lu mu doon. Mu xiir la ci loo xam ne doo xam lu mu doon, nga di ko jëf loo xam ne nit njaay ku am xelam waru koy jëfee. Boo duggee ci loolu, te xëy na dal lay dikkal daanaka ci àdduna ak ci àllaaxira, ndax ñu ci bari day yàq sa àdduna lu mu yàq sa àllaaxira. Ci la nit ki demee sax ba xaru. Xam ngeen ne xaru moom ki koy def, ni ñu waxee ne nit fu mu àgg bay xaru, li ko naqari wala li ko sonal ba muy xaru moo dindi xel ma ba xel nekkatu ci moom. Moo tax muy tànn solution wu xaru, mais yeneen fu nit xaroo yeneen solution am na fa yu mu waroon a yu mu mënoon a jëfe lu dul xaru. Loolu borom xam-xam yi zahir yi nga xam ne science ak yooyu la ñuy ci dañ ko wax, waaye rabbaan yoon yi dañu xam ne nit ki daf fekk am na lu manque ci moom, ndax nit balay mat nekk al insaanul kaamil, jëmmam day mat, ruuxam mat, jëmmam dund, ruuxam dund. Dund jëmm sax am na ay làqu-làqu ak i pratique ak i jëfandiku yoo xam ne mën naa am lu ca manqué, ñuy dem ci mbirum entraînement ba àgg ci koo xam dañuy defe ne du neenu kese, te fekk na du dara. Yàlla bindee noonu li ñuy wax la perfectibilité de la nature humaine moo àgg foofu rek, nga xam ne nit ki mën na tàggatu ci dara ba di ca def loo xam ne ki ko xamul day jàpp ne kii li muy def ak njabar la wala leneen la, te fekk daf ca tàggatu rek. Naka noonu la doomu aadama bi mën a tàggatoo ci yoonu Yàlla ba àgg ci loo xam ne daañ ko nekk nit mu ne loolu mënul am, kii day nax boppam wala ñii dañoo dof wala dañoo gëlëm, te fekk ne déedéet, Yàlla ni mu bindee nit moo àgg ci loolu. Kon doomu aadama du dundee mburu rek, bu yaramam dee dund, xolam maanaam ruuxam war na dund. Xiifu ruu boobu yemul ci benn nit ñi, dem na ba ci ay état yi lëmm. Gis nañ ne doomu aadama yi ak fi ñu àgg ci xam-xamu àdduna ak ni ñu yàggee ci àdduna, maanaam ndax xeet wu fi nekk fu mu àgg ci xam-xam bu fi jógee fa mu yemoon ña jóg dañ fay tàmbalee di dem ba àgg ci koo xam ne ñi dee woon daanaka 50 at ci gannaaw rek buñ leen yeewoon, buñ ñëwee xoolaat adduna bi, daañu gis lu bari ñu xamul woon yoo xam ne bu ñu gëm ne lii doomu aadama mën na ko, te nga xam ne ba léegi day continuer. Noonu ñu demee ba àgg foofu, te loolu mënu leen tax ñu am benn xam-xam bu tax ak genn yeewute bu tax xeexoo bi ñuy xeexoo ci seen biir, di reyante, di boddante, ndax li ñuy wax ambition rek, ambition yu démesuré yoo xam ne doomu aadama lu mu gën a avancé ci xam-xam, lu mu gën a am mën-mën, lu mu gën a am alal, lu mu gën a amee kattan, du tee mu defee ne moom rek mooy santaru adduna bi, moo war a moom lépp, moo war a féete kaw fépp, ba tax na seen masaana yooyu bëgg leen di yóbbu ci nekk ba doomu aadama yi dañuy reyante rek ba saa di taxaw. Nga xam ne kon doomu aadama am na lu manqué, kon am nañu lu manqué loo xam ne mooy tax du ñu mat. Nit ki feeg mu ngi reyante ne bàyyima yi di xëccoo alal ji ci suuf si, di leen jaral rey, ngay gis nit ñuy rey pour ñu di leen fay ñuy rey. Dem ba nga xam nit ki matérialisme bu gisatul dara lu dul xaalis wala alali adduna ju teew rek. Xam ne kon nit daal àgg na fu ñaaw. Defe du mën nañoo dem ci laaj yi.
Waaw, loolu lañ doon wax.
Waaw, wax ji de ne continuer ba faaw nañ ko fii. Fase laa wax, waaye nag xale yi ñoo ma tooñ, ndax conférence boo koy def mënoon naa bañ a ñëw tey, ndax amoon naa programme. Ngeen di toog waxtaan ba jàpp bis bu ngeen d'accord yéen ñëpp, ngeen seet na ngeen koy defee ak fu ngeen koy defee, yëpp lu war a am la. Ndax man daanaka ma dara ci jot, dara, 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 dara.
Même xale yi
wax, waaw, seet ma dégg.
Xale yi sax fi mu nekk ñu ngi doon wax. Te am na sax xale yi ñoom seen bopp ñu ngi bindoon benn léegi far benn note bi wax ne xam nañ ne sonn nga ci kii bi, ñu gàttal sax waxtaan wi. Léegi ñoom seen bopp ñoom ñu organisé woon ñoo ko bind. Ah, mbokk itam ngeen baal ñu, comme ñoom seen bopp ñi nga xam ne itam ñoo organisé, xam itam li war, comme ni leen ko waxoon ci diggante nit ak ay àqu dëkkandoo ak àqu jullit. Dem nañ ba gis ne sëriñ bi sonn na fii, li fi nekk ci ay laaj bu commencé, mën nañ ko wax ne bu commencé woon 8 heures ba léegi fii du fi jógee. Te koo xam ne ci egg fi ay laaj itam bu yaakaar ne dara moo tax, waaye li fi nekk ni foo yi doon ñëwee ak ni ko tegalee rek lañ ko doon bind, dafa bëri bëri boo xam ne jamono moom du ñu may lépp. Luñ ci mën daal mooy dañ ko jukki ni ñu ko tegalee, am na ñu commencé sax bind, waaye dañ xam ne bind bi moom mënut a sot tey li fi nekk kaar kaar.
Ngeen tànn ci rek.
Dañuy tànn li nga xam ne rek comme ni ma waxee rek dañuy tànn. Waaw, dañuy tànn nee na benn benn ba fu mu yem. Kon kenn ku nekk koo déggul sa laaj itam nga xam ne ci tànn bi jëlin bi rek la demee, ñu commencé foofu. Ndax beneen occasion nee na koo xam ne sa tontu ñëwul, bu beneen nga mën ko laaj. Ci kaw loolu am na ku doon laaj ci njëkk a laaj ñu ko wax ma Yaasin, dafay laaj ne nit ki bu fekkee ay waajuram jóge na fi, nan la war a def ba ak waajuram yooyu wàcc ko? Moom moo la njëkk a laaj. Waaw.
Loolu itam lu mat a laaj la, ndax ittewoo ëllëg la, ndax xaqi waajur lu diis la. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na yéemu naa ci ki nga xam ne dafay dund bay mag am ñaari waajur te amul àjjana ci ñoom. Bu ne aljannatu taxta aqdaamil ummahaati, àjjana moo fi suufu tànki yaay. Yaay ak baay ku ci ne dafa am xaq yoo xam ne war na ci mu jur. Bu ko topp nag boo léegi dana ko gis. Baay ji moom la lépp war, yaay ji nag moo gën a sonn, mooy ëmb, mooy boot, mooy nàmpal, moom la ñuy saw, moom la ñuy, mooy la ñuy yàq nelawam, moom la ñuy defal yooyu yëpp. Ba tax na kon ñu naan baay bi kum gërëmul doo am barke, yaay kum gërëmul doo dem àjjana. Fekkee nag loolu faat na la ba defuloo ko woon benn ci sa sàggante wala nga nekkoon xaleel, nga bëgg a dabaatal nag loo xam ne lii dana mel ne toppoon nga sa waajur. Ay jëf yu bari la yoo mën a def yoo xam ne mën na laa may bu ëllëgee nga mel ne ki toppoon waajuram ba am ngërëmam. Benn tàmbaleel ci du ko fàtte mukk di ko ñaanal foo jullee, di ko faral a ñaanal, boo mënee di ko wàcceel ay kaamil wala nga di ko sarxeel, lu mu gënoon a bëgg nga di ko ko sarxeel, di ko fàttaliku, wormaal léppam, wormaal ay mbokkam, wormaal ay xaritam, ku mu soppoon nga sopp ko, ku mu daan jaxasool nga wormaal ko, loo mën ci lu baax defal ko ko. Boo ko defee fa mu nekk dana ko yëg te dana am ngërëm. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen di gàcceel seeni waajur, ndax jëf yi ngeen di jëf dañ koy won seeni waajur ci bàmmeel bi. Kon boo naanee sàngara wala nga rey nit la qadar la wala sama wala nga def leneen lu mu doon aw def bu mu mën a doon, daañu ŋàbb bàkkaar boobu ba yee sa ndey wala sa baay wan ko ko ci bàmmeel ne ko sa doom jooju tudd nangam mooy def lii. Bu ko defee ci ñi mu dëkkal ci bàmmeel yi mu am kersa lool ci ñoom ba sëgg. Naka noonu boo jëfee jëf ju rafet itam Ba ñu am ci mbég, bu ñëwee bu ñu ko koy wan, ñu mu dendal ay bàmmeel yépp day puukare ci seen kaw, wan leen ne am na suñu borom wërsëgale ne ko doom ju baax ju tekki dara ci ay gàcce. Loolu ne ku ko bëgg na nga yar sa doom yarul islam. Boo ko yaree yarul islam, jël naa lim lay ñaanal, waaye lu baax la muy def dañ ciy am sa wàll. Lépp lu mu def te nga xam ne yar bi nga ko yar kata tax mu mën lii wala yàlla xiir ko ci lii ba mu di ko def, tuyaabaam dana la fekk si. Kon doom ji yar yarul islam it fu mu toll day sarxel ay waajuram, di leen ñaanal, di leen jàngal alquran, di leen jàngal ay lixlaas ak salaatu ala nabi. Ndax ni ma ko waxee rek, jaamu yàlla mooy dund ko roo, roo jaamu yàlla lay dundee, roo du dee, roo fu mu nekk. Léegi sallallahu alayhi wa sallam ni ko misaalee mu ne ruuxi way texe ñi shahid yi dafa nekk ci joqi picc yu wert yoo xam ne day far ci jardin yi àjjana, bu ngoonee ñu dem fanaani ci ay qanaadiil yoo xam ne mu nga ci suuf arash. Ñi amul yooyu daraja ci ngëm ak jëf itam bu ñu texee, ni ñu ko misaale mel na tiwo boo nekkee ci bàmmeel, mel na tiwo bu ñu sampe àjjana ba mu dugg si ci bàmmeel bi. Xam ngeen ne bàmmeel bi moom bu yax yi ràppoon ba raaf ba suuf def fi itam, ci ko tiim du gis dara ca la mu nekkee, waaye la mu nekkee dara wàññi ko ca. Bu la réeree nga seet ko ci kuy nelaw di gént nga tiim ko, li muy gént di gis muy lu naqari muy lu neex doo ca gis dara yow. Noonu mu lay umpe ci nekk ci bàmmeel bi, boo ko tiimee noonu la lépp di umpe, doo xam ne mu nekkee. Boo amul gisu baatin, boo amee gisu baatin nag, bu dee jooy da nga dégg jooy yi, bu dee sikar da nga dégg sikar, bu dee julli da nga ko gis. Am na jaam yuy julli ci bàmmeel ci barsax, da nga gis lépp lu mu nekk, suñu borom mën na la ko may. Waaye mi ngi aju ci jaam bi nam gën a jege yàlla, na xolam gën a leere rek. Kon daal ki nga xam ne bëgg naa dabaatal ngërëmal ñaari waajuram, bu mu ko fàtte mukk, na toppatoo ñam amal na leen wëllëre, toppatoo ay xaritam, toppatoo ay mbokkam ak i jege ñaaleem, di ko ñaanal, di ko sarxel. Bu ko defee dana am ngërëmam, te bu keroogee dana am ngërëmal yàlla. Kon noonu la war a def.
Am na ñaari question yoo xam ne daanaka moom tontu bi benn lay doon rek, su borom dégg mos nga Fallou Diop ak El Hadj Omar Gueye. Fallou dafay laaj ndax dañu wax ne weer mën naa nekk 28 fan, ëllëg ñu xëy gis ko. Kenn ki itam di laaj ndax mën nañoo sukkandiku ci satellite yi pour gi sukkandiku ci feetu jullit yi, masalan kore gee kore gi ixtilaafaat yooyu ci am xëy na ci koor ak kori, ndax mën nañ cee sukkandiku ci yooyu affaire gis weer yi, ndax mën nañoo sukkandiku ci satellite yi wala déet?
Kon laaj nga ne xam naa ndax ku nekk la lay itteel ngay laaj nit ki itam xam na koor itteel na ko, koor ci diine la. Wax ju gàtt lañ ci wax ndax man moo ngi jàngale fële ca jumaa ja, fiq lañ fay jàngale ak tawxiid, fiq moo àtte yooyu yëpp ñu ci ulama yi wax. Dañ ne wa ru'yatuhu nahaaran lil qaabiliati daf si xale waaye buñ ko gisoon ci bëccëg bi mu feeñ ci asamaan si, buñ ko jàppee ne tey la feeñ, day mel ne bu ngoonee rek ci tab ci timis bi la feeñ. Bu fekkente ne tey dañoo woor ak lu ñu mën a am, muy xam 29 fan la, moo xam 20 fan, moo xam fanweer, bu ñu gisee weer wi ci bëccëg bi, bis bii moom ci ramadan la bokk ba jant bi so. Bu jant bi sooy nag ñu soog a compté ne feeñ na. Kon wa ru'yatuhu nahaaran lil qaabilati, weeru feeñ ci 18 fan, xam ngeen ne weer gaaw di jóg ci asamaan si, moom fu mu toll mu ngi ci asamaan si, asamaan dafa wër suuf. Bu ñu ko seetee ci ni ñu koy mën a gisee nii, dañ naan ci sunu suuf, ci sunu suuf itam boo fi bëttoon barre de fer ba mu àgg ba fël foofa, asamaan la ñuy gis, asamaan la ñuy gis, asamaan nag moom moo leen tiim. Booba ñoo bu ko defee ñooña mel na ñun ñoo nekk seen suuf itam, ñoo féete suuf, ñoom ñu féete kaw, nii comme ni mu mel noonu ci noonu. Léegi weer wi ak suuxam ak sowub jant bi, bu ko jant bi jiitoo tuuti rek, lu tuuti rek mu feeñ. Xam nga ne weer wi jant bee ko gën a gaaw dox ci ni mu koy gisee. Bu fekkente ne weer yi feeñ na tey, nga xam ne jant bi tuuti la ko njëkk a sooyee, ceeñeeri jant bi làqu mu xaw a lëndëm tuuti mu mën koo gis, ndax leeri jant bee taxoon gisuñu ko. Bu ëllëgee ni ko jant bi gën a gaawee dana ko gën a sooyee lu bari, jant bi dana so, weer bi nag kawe ak féegu sax moom ci ko, ndax jant bi daf ko gën a gaaw, day gën a fete, gën a rëy, bi fi nekk ba lëndëm bi gën a mag, mu gën a fet, gën a mat itam, gën a rëy. Di ko def ba nga xam ne bu jant bi sooyee day tollu fii di gën a mat, di ko def ba nga xam ne bu jant bi dee so ma nga toll moom génn bu fële. Ñooñu buñ tolloo ci nga xam ne am na 29 fan, 20 guddeeg juróom-ñeent, nga xam ne jant bi jotaat na ko foofu la ko njëkk a jote, bu ko njëkkee ko ca ñoom weer wa feeñ, duñ ko gisagul ñun, jant bi daf koy gën a raw. Bu ñëwee Ñaar bu dee ëllëg saa li gën a bari ci jamono moom lañ koy gis. Kenn néewul fu mel ne Makka wala fu gën a sori, bu ñu ko gisee rek war nañoo wori ci ëllëg sa, wala bu ñu ko gisee rek war nañu koo gis. Déedéet, sharia nanguwul tanjim, maanaam as kii nanguwul astronomie, nanguwul météorologie. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, na ngeen seet ba gis ko. Gis gi itam bu nu juum, xadis damay wax ne dana nax ñu bari. Xadis bu wér ak nañ ko war a jëfe dafa am. L'islam dafa def tasawur, ndax l'islam dafa dikk fekk xeet yi gën a arrière ci xeet yi mu doon arab yi ci jamono jooju, mu tàmbale caa yare ba ñu jot xeet yi gën a kawe ci civilisation, mu di leen yar ba nga xam ne fa àgg fa nga xam ne doomu aadama du ko weesu. Bu fekkoon ne dafa fekk xeet wu civilisé mu tàmbalee ca, kon xeet yi gën a suufee buñ fekk seeni leçon mukk ci l'islam. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga ni nga xam ne noonu la alquran araamale sàngara, bu ñu dikkee te seet ne sàngara dugg na ci biir dunduk arab yi ba nga xam ne buñ ko nekk tere ko benn yoon, am na ci ñoo xam ne dana tiis ñoom ba jaral na leen di sàcc di ko naan wala mu murtad sax. Da ko def par étape. Mais bu julli jegee jotee, bu waxtu julli jegee bu kenn mandeeti, nga xam ne waxtu julli jegee kon mën nga naan bañ a mandi, wala nga naan ba mandi waxtu julli jot mu wóor na ne balay waxtu wooy jot dana fekk sa mandi te reer, ba lépp lislaam maye woon na ko. Di dem ba keroog bi mu naan innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflihuun. Muy ñetteelu étape bi mu soog koo tere. Naka noonu itam bu seetee xadis yi ci bari, li tax xadis beneen xadis di ko mën suuxal, alquran di ko mën suuxal, xadis bi mën na wér ba noppi bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax jamono ji taxoon mu wax ko mu dem ba weesu ko. Jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn sàmm rek nit na ñëw ne ko man gis naa weer, mu ne ko gis nga ko ba mu wér la, mu ne ko xaw, mu daal di ne jóg. Waaye nag bi suñu jamono jii dem nañu ba sallallahu alayhi wasallam saxal yeneen ay yeneen i condition, yeneen i charte yu mën a tax ñu wori. Ki nga xam ne dafa ubbi téere xadis rek, xam-xamam toll ci jàng na arab ba nga xam ne bu gisee ubbi dana xam li ñu wax rek, waaye xam-xamam mayu ko mu peeg xadis yi, jàng usulul fiqh yi, xam xadis bi ci nekk waxtu wa taxoon ak la taxoon, am na mu soppi ko ak la ko dindi ak la ko defar, xam loo ko doo mën a jëriñu ci xadis.